Asalaamaaleykum mbokki réew mi, mbokki àddina bi. Seen mbokk Makhtar Sarr moo leen di nuyu, di leen invité samedi le 7 octobre 2020 fële ca place de l'Obélisque bu 10 heures ci suba jotee, ngir nun ñépp ñu daje fa wax ak noonu lislaam yi, naqarlu foye gi nuy foye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko caricaturé. Jamono yi waa France jiite ko ak seen njiitum réew di Macron. Ñuy sàkku ñépp génn samedi, sol lu weex, takk seen masque, ñu wax ak waa France ak seen njiitum réew di Emmanuel Macron, ne leen sunu bi yenent Seydina Muhammad du seen fowukaay. Wasalaam.
Kon nag Sénégal, ginnaaw Pakistan, ginnaaw Koweït, ginnaaw Turquie, Sénégal incha Allah samedi mooy ayam. Samedi la Sénégal aye. Fexe leen Sénégal bañ am gàcc. Commission communication bi jël nañu déjà contact ak France 24, jël nañu contact ak agence Chine Nouvelle, jël nañu contact ak Algérie Presse Service, parce que dañu bëgg mbir mi génn ci biti pour que ñi nekk bitim réew yëpp gis ne ah, ndeke Sénégal seen yéex a réaction bi, ndeke ñoom dañu defoon dank fanaanal, ndekete dañu reculer woon pour mieux sauter. Voilà, kon nag ba samedi le 7 à 10 heures, bu kenn tardé, ñu tàmbalee ko fii ci place Obélisque, parce que foofu gën a yaatu.